Askan wi lañ moo leen gën a yitteel ci nu ñuy fexe ba jariñ askan bi, wala jariñ askan bi moom ci boppam, jariñoo boppam.
Maanaam da nga bëgg a wax ni ay njiit moom, askan wu yeewu mosu leen arrangé.
Mukk ci àdduna. Cheikh Anta Diop da ko daan wax naan Sénégal li bokk na ci suñu jafe-jafe mooy xel yu ràgg yi, parce que aw askan bu xel ma ràggee day yomb a nax. Te Alaaji Asan, politicien nax askan wi da ko moo ko gën a ñor. Parce que damay wax toujours ne ñiy def politique, li leen itte ci askan wi mooy carte électeur bi. Nit nag bu fekkee yow sa aw carte électeur am rek moo la intéressé, doo ko tàggat ngir mu nite. Parce que nit ku nite moom neexut a yilif. Malheureusement politiciens yi dañoo bëgg, boo xoolee même parti politique yi, relation yi am diggante ñi koy jiite ak militants yi, relation jaam la ak sang. Président la da nga koy fal ba pare di ko siboru. Yooyu nag li ko indi mooy li may wax déficit de citoyenneté bi nekk ci réew mi. Ndax Senghor bi mu faloo, dafa dem taw waaf ci sëriñ si pour jariñoo nit ñi, au lieu mu tàggat Sénégalais yi. Ci loolu moo fi mën a topp ba léegi. École bi du ñu yaru, jànguñu. Boo xoolee désordre bi nekk ci dëkk bi, indiscipline bi, nit ñi xamuñu dara, xel yi ràgg, yomb a nax. Lara indi ko état bu Sénégal na waroon a tàggati nit ñi ba ñu nite, daf koo defut. Man nag woo bëgg naa cee bay sama waar, non seulement ci fondation bi, ci ay wàllu conférence, ay table ronde, mais en même temps di def plaidoyer pour que école au Sénégal, l'école publique rawatina ci, ñu dugal ci njàng muy niteel Sénégalais yi. Parce que nag wax dëgg Yàlla, Sénégalais yi moom seenu nite des na.
Dëgg la. Am na ci ñu boo leen yee dañ lay sant ndax xawoon a tardé, waaye am na ñu boo leen yee ñoom dañ la koy sippi aw mer.
Absolument. Xam nga Cheikh Anta Diop dafa daan wax naan askan wu jàngut dafa naqaree xeexal, ndax da lay mujj def lam noonu. Xam nga man bari na nit ñoo xam ne jàpp naa ne am noonu lañ ma jàppe, ndax xëy na fi may tibb dafa metti ci ñoom. Parce que Sénégalais yi dem nañ ci àgg nañ foo xam ne, Alaaji Asan, ku leen fen fen wu leen neex moo leen gën a ku leen di wax dëgg leen di jëriñ.
Dëgg la.
Loolu nag réew mi dafa am lu ko dal, lu ñun dañ ko ñiy def politique dañ ko bàyyiwul xel. Alaaji Asan, da nga xam ne 5 siècles yi passé, Sénégalais yi dañ ciy dund lu ne. Dund nañ ci traite négrière, dund nañ ci colonisation. Tubaab bi mu fi nekkee coloniser nit ñi, def nit ñi ay nit, intéressé wu ko. Bi mu demee bàyyi fi Senghor, xëy na Senghor jafe-jafe yi mu teel a tàmbali, bi mu ko yi mu teel a am bi muy toog, tax na mu mujj moom ne yee nit ñi nekkatul yitteem, nu muy def ba nit ñi di ko ba jëriñoo nit ñi moo nekkoon yitteem. Malheureusement tradition yooyu ba léegi mu fi kon ni maanaam la République du Sénégal, la ko waroon dëgg-dëgg mooy bi nit ñi jógee ci colonisation, dafa leen a waroon tàggat bañ nekk ay citoyen, nekk ay républicain, bañate nekk jàpp ne nguur yi ñooy seen sang, ñooñu doon seen jàmm. Loolu jàpp naa ne liggéey boobu moo des trop quoi.
Dëgg la. Maintenant à la base également, borom kër yi, parce que ni ma ko waxee sànq ci antenne bi fii léegi, ñu ngi foog ne yëf yi sëñ Moustapha la, du man rek, du defaru. Il faut que da ngay ku ne da ngay xam ni da nga am doj woo war a yëkkati.
Loolu D'accord naa ci El Hadj Assane, mais gis nga même doon parce que El Hadj Assane doon doon waajur dañ ko war a jàng.
Parce que Mais buñ defaroon nit ñi ci kër itam mu tane.
Non, moom laa jëm si, moom laa jëm si. Non, nit ñi mënuñoo defar kenn. Xam nga borom kër bu yaruwut mënut a yar doomam. C'est-à-dire que Sénégal dañoo tàggatu nit ñi bañ bana doon yi waajur. Parce que waajur mooy métier bi gën a métti ci àdduna. Damay wax ne dara gën a rëy, gën a baax doon waajur. Mais pour nit ki mën a nekk waajur bu baax, xam xale nuñ koy yare, xam xale nuñ koy teree lu bon, nañ la lañ koy digal lu baax, loolu dafa laaj tàggat. C'est-à-dire aw askan bu ñu leen bàyyeeg seen bopp rek, daanaka ay bàyyi ma la ñu doon. Kon encore une fois, man damay gëm toujours ne République bu Sénégal, la ko war ci askan bi moo tax gis nga même programme bi moo koy lire, damay maanaam ñi koy bind dama leen di jëpp, parce que nag jàngoro bi dal Sénégal dëgg-dëgg mooy feebar raggu xel gi ci nit ñi.
Dëgg la.
Loolu tànk mi ngi fi, loo mën a defar dinañ ko yàq.
Dëgg la.
Donc riñ xel yi ñoo ràgg. Xel nag bu ràggee, kooku du mën a nekk wajur, du mën a nekk doom ju baax, du mën a nekk citoyen bu baax. Te loolu moo nu dal.
Kon su ma la dégloo bu baax, dañ ko war a dugal ci école yi, ci wàllu xeeti njàngale yi nii, wàllu instruction civique, wàllu moral, wàllu suñu maam yi woon, suñu valeur yu baax yi woon.
Gis nga El Hadj Assane, rôle maanaam l'école république, li ko jëkk a war mooy tabax ay républicain, tabax ay démocrate, tabax ay citoyen. Malheureusement 1960 ak ba léegi ñi fi toog loolu nekkul seen yitte. Te nag le problème mooy bu fekkee nit ñi da ngaa bàyyi seen xel yi ràgg, nga di leen jariñu, bu ñuy fippu sax fippu dof la ñuy def. Même bu ñuy fippu di bañ, bañu dof la ñuy def. Parce que seen xel tàggatoo ko. Kon encore une fois loolu effectivement école bi da koo jël, war a jël en charge. Daara yi war koo jël en charge, rawatina parce que daara yi, damay wax toujours ne yonent bi moom benn mission la ko Yàlla yónnee woon ci àdduna, mooy mu niteel nit ñi. Loolu moo tax l'islam jóg, niteel nit ñi.
Dëgg la.
Kon affaire bi du jàngal jàng nit ki mu mokkali saara yooyu wala noonu, baax na, waaye mu nite. Te jàpp naa ne bokk na ci lii niteel nit, nga xamal ko ne ku dul Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moomu ko. Man dama wax toujours ne ba ma comprendre la ilaha illallah lu muy tekki boobaak léegi, li ma gëm Yàlla rek moom moom.
Dëgg la.
Man loolu la.
Ñu yar nit ñi yarul l'islam.
Absolument, ci la bokk. Parce que c'est vrai, réew mi réewu jullit la. Ma am nay chrétien yu fi nekk, waaye li boo gisee l'islam lépp, boo xoolee tere yi Yàllay tere nit, lu bon ci moom la. Digal yi Yàllay digal nit.
Lu baax ci moom la. Kon nit ñi war nañoo fexe ba moo tax toujours may insisté ne école publique bii nu bokk, dañ cee war a jugal njàngum diine, ba nit ñi xam seen diine. Parce que nit ñi bu ñu xamee seen diine, kenn dootu leen mën a nax ci diine. Te nag Sénégal da nga fi gis ñoo xam ne, Alaaji Asan, wax dëgg Yàlla, ay wuyu lañ gën a doon ci kilifa ak diine te yor mbooloo.
Dëgg la.
Loolu nag dara indi ko, c'est que nit ñi xamul seen diine.
Maanaam mooy ñi ci rax rek.
Mooy ñu rax.
Waaye ñi ñu daan baax a ngi baax.
Ah oui, bien sûr, oui.
Parce que quand je parle de nos valeurs, sunu maam yo woon ak lañ fi defar, loolu c'est important, ak lañ fi bind bàyyi.
Xam nga, même boo xoolee suñu démocratie, dama wax toujours ne, c'est-à-dire boo xoolee dans histoire yi fi ne, muy Waalo, Kajoor ak Bawol ak yooyu, foofa buur daaw fa faatu, buur doomam remplacé ko. Koo fa dégg mu buur rek, dañ koo tànn. C'est-à-dire am na famille yoo xam ne ci la ñuy tànn buur yi, waaye maanaam bu ñu la tànnee, dañuy wut ci côté bi koo xam ne dañ ko fay teg, li ñuy wax buum mi. Kon même démocratie, ñun bi fi tubaab bi tax na ñëw, am na nu ñu daan tànnee nu baax. Mais malheureusement tubaab bi mu ñëwee nu daf noo rafale. Bañ loonu sax suñu bopp, bañ loonu suñu aada, bañ loonu suñu cosaan.
Dëgg la.
Te nag Alaaji Asan, ñun bu nu gëstoo histoire réew mi bu baax a baax a baax, tubaab bi bi mu fi ñëw, ñi mu fi fekk moo gën ñi fi tubaab bàyyi woon, ñi tubaab bi bàyyi woon fañ jógee.
Dëgg la.
Mais malheureusement ñun xamuñu suñu bopp.
Buñ ko xamoon gën a fier.
Mais bien sûr.
Ñàkk xam suñu bopp, et là damay dugg ci wàllu football gi, moo tax ñuy tiit Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ñu seq ak ñoom sumb bu njëkk, ñoom ñu dóor leen ba nuy bëgg a dee, ba ñu dañoo mujj sempi leen repêché. Yow nga gagné sa ñetti match, am 9 points. De facto nga taxaw nag ne Côte d'Ivoire laay dajal altine, war a tiit. Ñoom ñoo nu war a tiit.
Mais xam nga Alaaji Asan, li si anta doon wax naan Sénégalais day dox ba yàgg mu taxaw naan ndax yor naay tànk.
Mooy tiital boppam.
Loolu mënu dal. Xam nga man dama mas a gëm, dama gëm Alaaji Asan ne gis nga rek, daaw bi ñuy gagné coupe bi moo waroon nekk suñu ñetteelu coupe d'Afrique. Parce que yor nañu xale yu ko mën, yor nañ entraîneur yu ko mën, gouvernement bi aussi def na ci li ko war. Kon encore une fois, ñun su fekkee am na benn Sénégalais bu tiit ne Côte d'Ivoire mënal nañu dara, c'est que soit xamoo football wala xeeb nga ñi li ñu yor. Te nag li ñu yor moom, su ko Côte d'Ivoire yoroon nekk champion d'Afrique. C'est-à-dire que Sénégal yi nañu jàpp ne coupe bi ñoo ko moom.
Dëgg la.
Jàpp ne yeneen coupe a ngi ñëw, parce que li ci ginnaaw moo gën a baax li ñu yor fi mu toll nii. Mais malheureusement nag ñun waa Sénégal moom, xam nga danoo maanaam gis nga yarub tubaab, li ci bon mooy dalay dem ba nga xeeb sa bopp.
Non, da ngay xeeb sa bopp.
Da ngay xeeb sa bopp. C'est-à-dire que
footballu jàmbur, benn footballu jàmbur sax ngay gën a naw.
Mais bien sûr.
Yëfi jàmbur ngay gën a naw.
Mais man boo gisee nit ñi di ngar-ngari ci championnat Europe bi, mais dama leen di jëppi. Parce que nag quand même ñun am nañ au moins ay équipe yi fi nekk. Mais tey ji pratiquement doo dégg sax ku leen tudd. Même dans les journaux bu ñuy def journal de sport sax, daanaka duñu leen tudd. C'est-à-dire que tubaab bi loolu la fi dugal ba ko fi.
Dëgg la.
Mooy dem a dem ba nu xeeb suñu bopp. Jàpp ne ñun mënuñu dara def. Loo tax Sénégal yi ñu naan way ñun buñ ñu yóbbu woon France, bu ñu fa defee 6 mois yàq France. Tey bu ñu indi woon France Sénégal, waa France Sénégal, bu ñu fi toogee 6 mois defar Sénégal.
Ëpp naa Yooyu ëpp naa Dëgg la.
Aw askan wu xewee noonu boppam. Musiba la. Musiba la. Mais heureusement que xale yi ñoom sa xale yi footballeurs yi, ñoom ba leen teg Brésil dañ koo teg.
Ñoom Ñoom décomplexé nañu.
ñu duma ko ba tëral ko fi suuf. Brésil di dàq fa ba ci àdduna, dañ koo dóor ba tëral ko fi suuf. Kon Sénégal, xale yi Sénégal yi moom peut-être mën nañoo tiit, waaye Sénégal yi moom yàkkamti nañu lundi ba jàkkaarloo Côte d'Ivoire.
Dëgg la. Balaa may ñëwaat football bi
Te nag bu ñu ko fàttee la Côte d'Ivoire daa ñëwoon fii 92, gagné fi Coupe d'Afrique.
Mu ngoog.
Ñun dañuy dem 2002, 2024 Côte d'Ivoire gagné fa Coupe d'Afrique.
Jël ko fa. Mu ngoog.
Loolu moo war a nekk suñu ambition, te jàpp naa loolu moo nekk ci boppu xale yi.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Bëgg sa mbiri bopp d'ailleurs moo tax ñu am problème au niveau du consommé local.
Bien sûr.
Ay ati at ak ay décennies ñu ci wax, parce que mos naa dégg njiitu réew mi di joxe exemple ci nasaraan yi, léeg-léeg nga am fromage boo xam ne ñu ngi ko defee ci région nangam, mu ne ña fa dëkk ni ñuy kañee boobu fromage, di ko tiitaroo, di ko ndamoo. Fii Sénégal, boo fi indee produit bu tukkee Sénégal, nit ñi dinañ ko wutal sikk ba nga faf ragal ko yow.
Gis nga bala ngoon a xam ne gis nga suñu bokki tubaab bi, bu ñu demee ci ñoom seen yeneen réew, lu jógee France lañuy utiliser. Parce que xam nga ñun dañoo dem a dem ba sax jàpp nañ ne lu ñu defarul bitim réew baaxut. Daal dañ koy tuddee royal.
Dëgg la.
C'est-à-dire loolu local dañ naan lii royal la. Maanaam c'est loolu aussi dafa bokk ci tàggat gi ñu war a tàggat askanu Sénégal, ba ñu gëm ne benn askan gënunu. Bañ gëm ne lépp lu askan mënal boppam mënal nañ ko suñu, parce que man li ma gëm mooy li Yàlla defal Sénégal moom defalut lu ko gën Sénégal beneen réew. Mais malheureusement ñun ci suñu bopp ñoo jëriñoowul loolu, parce que damay wax ne lu ël na mbay, sàmm, napp, li nu ci Yàlla jox, jox ko Maroc, jox ko Israël. Te ñoom góorgóorlu nañ ba ci wàllu mbay ak sàmm.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, luñ bëgg ñoo ngi koy rek.
ñu Dem ca kanam, waaye dafa mel ni lu la yomb rek.
Waaw, ñaan bu sëgg yombee.
Bu for yombee Bu for yombee sëgg jafe.
sëgg jafe. Loolu moo tax loolu d'ailleurs day tayal loo nit.
Dëgg la.
Moo tax nit ki boo koy tàggat, da nga ko war a tàggat ci mu nangoo jëf. Mais malheureusement fii Sénégal yi dañoo dugal suñu bopp ni nit ki mën nay jël te du jëf. Mën nay nam tuddati nit tedd te du ñàkk. Dem nañ ba créer benn concept bu bees bu garaaw. Di toog muy dox.
Toog muy dox.
Waaw, loolu moom buñ ko dindiwul suñu bopp duñ jëm kanam.
Toog muy dox De.
Toog muy dox.
Su ma ko mënoon bàyyi xëy fajar.
Doo wax dëgg Yàlla.
Football bi, c'est l'occasion ñu féliciter gouvernement bi, notamment le chef de l'État, féliciter la fédération, mais surtout Aliou Cissé.
Waaw, parce que nag sa xarit ba Babacar Gaye mas na ma ko waxal ci wàllu média, ku gis nen nag ne nañ gi nag.
Xam nga Aliou, non seulement xarañ gi, mais gis nga Aliou, li ci gën a li xëy na loolu nit ñi xamaguñ ko. Mais ngor gi. Aliou nit gënu koo gore. Aliou toog na fi amul woto. Mu ne pat, ma dégg ko, fexe ba kilifa gi jot ci, mu recevoir ko, may ko woto. Bi mu ko mayee woto moom itam waxu ko. Aliou as gor dëgg la. C'est-à-dire que maanaam même lu mu sonn sonn moom da koy muñee. Li nga xam ne moo ko war ci réew mi mooy fexe ba am la meilleure équipe d'Afrique. Et pourquoi pas du monde. Encore une fois, Aliou, Sénégal amee na ko njukkal bu rëy. Et moi je sais que le Sénégal lui sera éternellement reconnaissant. Bien sûr que les peuples sont très ingrats. Il suffit benn bis mu am défaite bu rëy rek ñu fàtte ko.
Maa la ko wax.
Waaw, parce que
c'est la discipline elle-même qui est comme ça. Di football bi dafa ingrat.
Sénégal sax nit sax moo mel noonu. Nit moom ñaare lim amagut moo koy moom lay moo koy jaxa, waaye lu mu xas am war na weesu na ko gannaaw.
Mais nag dañoo toll ci jamono joo xam ni bu la ko nit ñi nangulul nga def la Oustaz Mor waxoon. Xam nga nit ñi dañuy sëkk jëf, yow da ngay jëf daal koy jal ba mu jalu nga taxaw ca kaw.
Waaw, surtout que bu fekkee Benn jëf rek la ñu war a mën a, maanaam jëf ji ngay jëf sa diggante Yàlla moom da nga ko war a nëbb à part joxe asaka.
daal ni lii laa def.
Waaye leneen loo def, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na. Lu ñu amut, lu ñu xamut moog lu amut a yem. Lu ñu xamut moog lu amut a yem.
Mooy communication.
Mooy communication, parce que ndar xëy sotti.
Dëgg la.
Daanu dajul fépp. Donc mais li ngay def dee ko siiwal.
Dee ko siiwal.
Malheureusement rek bokk na ci jàngoro nguuru Macky Sall, li ñuy def ci lu baax sax mënuñu ko won nit ñi. C'est dommage.
Cette belle expression française, si on a un savoir-faire, il faut le faire savoir.
Il faut le faire savoir. Malheureusement mooy li sëñ Cheikh doon wax rek, lu ñu xamut moog lu amut a yem.
Am na ko ne ma gune yi dañoo yaru, ma ne ko déet, c'est à l'image de leur entraîneur rek di.
Bien sûr.
Waaw, c'est-à-dire que nit nu mu la gis rek la la ëwalee. Waaw, tanière bi moom réglé rek wala abal ñu.
Lim inculpé ci xale yi mooy yar. Et je crois que xale yi Sénégal war nañoo yor roy ci xale yi équipe nationale du Sénégal. Buñ ko fàtte, xale yi ay milliardaires lañ. Ay milliardaires yu yaru lañ. Kon nag ki yoru gudd dërëm moom daa war a yaru. Encore une fois, Aliou Cissé moom, je crois que c'est un modèle type boo xam ne Sénégalais war nañ ko gën a xam ba gën a roy ci moom. Parce que nag véritablement, en tout cas wax dëgg, defal na Sénégal lu rëy rëy rëy. Am te kon nag bon, le président de la République may na leen, teg na leen ci condition yu baax. Bàyyi fédération bi boppam, jox leen i moyen.
Surtout ça.
Fédération bi si ñi ko yor, wax dëgg Yàlla boole nañ ci fulla. Waaw, parce que fulla mooy yor borom ay milliardaires, boo leen bëgg yilif da ngay yaru.
Dëgg la, ak it jubóo gi seen biir, harmonisé bu njëkkaan ay dissensions yu ñàkk fayda ñu
Waaye dafa nekkoon ay affaire star. Maintenant léegi ñu ma ki ci gën a nekk star muy Sadio Mané. Moo ci gën a woyof, moo ci gën a yaru.
Macha Allah.
Moom nag c'est un phénomène moom quoi.
Waaw, Sadio mérité na ñu taxaw seetlu ci moom, parce que su may wax ci Aliou Cissé, parce que ku gis nen ne nen gi rek.
moom
Man Aliou Cissé mosuma ko gis ci jëmm ci xam naa du gaaw parce que bokkuñu sax ay bokkuñu ay terrain fréquentation. Mais ku gis nen ne nen gi, prenons le cas tey ni nga ko waxee bu Sadio Mané, macha Allah, bëgguma catu doomu jàmbur ak ñeneen ak ñeneen, mais àddina da nga koy xam rek. Àddina da nga koy xam ci gàttal.
Gis nga Sadio moom, Sadio moom, yow li nga wax ni ñaan gi ko ñaan Yàlla na ko dal. Mais Sadio ni mu takkee soxna sax ci star, ab leçon la ci jàngal ñu bëree bëri. Sadio xeebul boppam. Sadio am ak siiw taxul mu fàtte fi mu jógee. Moo tax lee mu def Bambali mën ko fa. Encore une fois, je crois que on a une bonne équipe nationale. Et qui, de mon point de vue, seen jikko yi ñu yor, bu ñu fexe woon ba piqûre ko doom si xale sénégalais bu ne, réew mi lee mu soppi. Parce que ñoom gëm nañ seen bopp te li ñuy def mën nañ ko.
Oui, li des ci CAN bi nag, am nga ci yaakaar ci yeneen jongante yi ñu ngi wax lundi Côte d'Ivoire?
Man Alaaji Assane, coupe rek lay xaar. Man jàpp naa ne maanaam 10 at yi nu jëm, coupe yi nu ci rëcc du bari. Parce que am nañ lu ko indi. Am nañ déjà, xoolal les centres de formation, parce que boo xoolee même U17 ak 20, mais ñoo ñëwaguñ ci équipe nationale bi. Ñu ngi ci ginnaaw te ñoo dàq football ñoom Sadio Mané foofu.
Dëgg la.
Kon encore une fois, question d'encadrement la, de sérieux, de suivi. Man jàpp naa ne fekk 10 at yi nu jëm moom, 10 atu Sénégal la ci wàllu football. Maintenant nag bu ñu yem ci football.
Moytu lépp luy casser dynamique bi tam.
Ah non, dynamique bi moom mooy solution bi, c'est pas compliqué. Président bu fi mën a nekk, joxal fédération yi moyens yi mu laaj. Fédération bu fi mën a nekk, joxal entraîneur bi cëram ak moyens yi mu laaj. Jàmm ne bay Sénégalais yi supporté ñuy gagné.
Mu ngoog. Beneen ub CAN nag mooy présidentielle 2024. Xam naa ne boobu jongante moom mooy ëpp coow. Waaw, boobu moom ànduñu ak 12e gaynde ni rien, mais ils font plus de bruit, ñu baal ma. Sama doom bàjjen yi, les politiciens. Souvent dañuy tooñ politiciens yi, ah, parce que politicien ak politique dara gënu ko noble, ah. Taxaw ne damay taxaw guddeeg bëccëg, yow nga toog teg sa ataaya sa biir ne kii wër àll bi di wax ak nit ñi, askan wi, ngir changement am wala boog kii ngi wax ngir continuité ci lu baax am. Kooku am na mérite, c'est noble, mais ñi koy defee nenn ni rek xëy na ñoo yàq way wi.
Oui, mais politique àlla gis lu noble la, parce que mooy defar bu askan. Parce que damay wax ne am réew moom, ci mel ne Sénégal, ci ñett ñaar ñii la tënku ci seen loxo: ñiy def politique ak kilifay diine yi. Su ñu defee li ñu war a def rek, réew mi nit ñi am jàmm. Mais malheureusement nag, politique Sénégal dañ ko yàq. Defee ne ay affaire u ñàkk kersa la, ay affaire u saaga, ay affaire u naqari deret. C'est pas ça. Politique mooy defaru askan. Te jàpp naa ne nit deful ci àdduna lu gën defaru askan, parce que aw askan mooy njabootu Yàlla subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Malheureusement am na côté yu bari bari ay rëq-rëq.
Dëgg la. En tout cas ku ko def ni nga ko war a defee moom, yaa ngi jaamu Yàlla bu mat sëkk quoi.
Absolument. Xam nga Cheikh Anta Diop daraan politique, Alaaji Asan, amee lu kenn xar ma Yàlla, Sénégal yëpp ko yërëm bëggee. Parce que ñun bi ñu nekkee moom dinu tàggat ci politique, musul wax ci boppam. Ci nun rek lay wax, mooy nu muy jàngale nit ki, tàggateem xelam ba nit ki gën a ràññeeku, nu mu koy tabaxe ba mu nite. Musul jéem a jariñu. Maa ngi dara rappelé bi masaan tribunal bi muy xëccoog Senghor affaire reconnaissance RND. Su procès bi masaan jeex, day jóg taxaw jàkkaarloo xale yi ne leen: dama bëgg ni leen seen wajur, ni ma seen wajur yi wóoloo ba bàyyi leen ngeen ñëw ci man, ngeen delloo noonu. Ku leen provoqué sax bu leen ko tontu. Kooku daawul wax jaay leen seen bakkan ngir man.
Dëgg la.
Waaw.
Candidat yi ngir élection yi ñu ngi ci 20 déjà, am na ñu tiit ci lim bi. Yow lan ngay wax?
Enfin tiit, enfin lim bi ëpp na. Parce que pour man 20 candidats, c'est trop. Xëy na peut-être ni ñu tëddale parrainage bi bokk na ci li indi mu baree nii. Parce que déjà xam nga bu fekkoon ne dañu def parrainage citoyen rek, gëm naa ne xëy na du mat 20, du mat 20 yi. Waaye nag bu ñu ci dugalee des élus, su ko defee ñu bari jaar ci député, ñenn ñi jaar ci conseils municipaux yi ak départementaux yi, la ca des ñu dem ci citoyen, tax na ñu bari. Mais jàpp naa ne bari gi moom amul njariñ. Li am solo mooy qualité bi, parce que nag en réalité Sénégal wër soxla wut lépp juróomi candidat à l'élection présidentielle. Mais malheureusement ginnaaw nag politique moom ku ne sa bopp ngay wutal. Da ngay fexe ba nekk candidat. Mais franchement 20 yi moom, jàpp naa ne gënut. Te li ma jàpp mooy bu liy weesoo, war nañoo gën a dëgëral mbirum parrainage bi. War na gën a dëgëral mbirum caution yi. Ba nag wax dëgg Yàlla duñu àgg ci 20 candidats, parce que nag vraiment ëpp na. Parce que 20 candidats, Alaaji Assane, d'abord candidat bu ne rek 8 millions de bulletins la ñu lay defaral. 8 millions de bulletins nga multiplier ko par 20.
Est-ce que Dëgg la.
Alal ju du jeex la. C'est ça quoi.
Maintenant buñ ne bu ñuy li weesoo ñu waxtaanee ko, mais souvent waxtaan yi daal waxtaanu vraiment lambi golo lay doon. Gars yi kenn wóoluwul sa morom.
Oui.
Du ñu ci pouvoir bi, du ñu ci opposition bi.
En réalité lii Li am solo sax du problème waxtaan wi.
Nu ñu def ba rétablir la confiance?
Li am problème mooy un leadership boo xam ne la ko yëkkati mooy soppar ñi ni ñu yore réew mi, soppar ñi ni ñuy politiquer, te am fitu def ko. Kooku la réew mi soxla. Mais waxtaan woo xam ne ay ragante ginnaaw la, kenn ku ne di fexe nu mu bokkee, loolu amul benn njariñ. Mais kilifa gu bëgg a soppi réew mi, kooku moom gis nga ne Alaaji Asan nag, Alaaji Malick ak Sëñ Tuubaa soppi nañ Sénégal de. Est-ce que doon nañ waxtaan ak ay convention ak i non? C'est-à-dire que kilifa gu xam yoon wi mu jëm, jaarale fa mbooloom, kooku la Sénégal soxla.
Mais ñooñu nag dimension yi du benn.
Ah kay, ah kay.
Exemple li nga jël.
Ah kay.
Ñoom fan ko wéeroon, xam nga politique Sénégal nag.
Alaaji Asan, pour man jàpp naa ne.
Non, je veux dire xam naa fi ngay waxee, mais gis nga bu ci yokk gi génnee, ki ko deful mission, ki ko deful sacerdoce, waaye ki nga xam te ni moom day falu suba suba, ginnaaw suba mu soppeeku. Sénégal nañ waxante dëgg nag, politiciens yi démb ak tey xamante nañ nag rek.
Benn oustaz moo doon waxal fan
Ñi fi yoroon 4, ñi fi yoroon R4 tey ñu yor 4 4.
Xam nga, way, c'est vrai. Xam nga Alaaji Asan, dafa am benn oustaz bu ma doon waxal fan yi, ma ne ko dafa am lu politicien sénégalais yi wax la, Sénégal yëpp di ko wax naan politique demul àlaxira. Tant que loolu dindi suñu bopp, politicien bu ko neexee dëng, parce que bu ñu demul àlaxira rek mooy mën ngaa fen, mën ngaa sàcc, mën ngaa wur wuruj. Or ni ñoom muy Cheikh Sidi Hadji Malick, muy Serigne Touba, ni nga xam ne moo nekkoon seen yitte mooy defar sénégalais yi. Jàpp naa ne politicien bu ne loolu ñu bëggoon moom nga war a bëgg, te jàpp naa ne niñ ko doon defee noonu nga ko war a defee.
Li tax ma gis ne du benn. Ñoom Ñoom dimension spirituelle ba ne ci ñoom amul ci politicien.
Non, du benn, xam naa loolu. Mais da cee war a am.
Ni ñu koy defee.
Alaaji Asan, da cee war a am, parce que dimension spirituelle boobu daa war a am ci noonu, parce que nag quand même Sénégal da ngay dégg ñu ne 95 % des musulmans la.
Ku ragal Yàlla dina ku ragal Yàlla dina kàcc.
Mais loolu laa wax, dégg li ma loolu li koy indi mooy dañ ne seen dañ naan politique demul alaxira. Loolu daa bokk ci li sëriñ si ak ustaas yi war a dindi ci bopp sénégalais yi. Politique day dem alaxira. Nit bu nekkee majeur ba muy faatu, lépp lu mu fi def bu demee mook suñu borom dañ ko lijjanti. Gëmloo nit ñi ne politique demul alaxira mooy mën ngaa politique di fen, mën ngaa politique di sàcc, mën ngaa politique di war, waaye lépp ku def loolu moom boo demee yaag alaxira moom suñu gërëm. Mais bala ngaa dem alaxira sax nag, citoyen yi war nañ leen a fabriquer, taxaw lañ def ci ñoom matuwaay yoo xam ne ku leen kuy politique te di wor, di fen, di sàcc, ñoom seen bopp ñu sanctionné la. Mais malheureusement Sénégal, booy xool sax day mel ne Sénégal yi politicien buy sàcc bañuñu ko. Liñ bañ mooy kuy sàcc te bañ leen cee jox.
Waaw, loolu la ñuy bañ.
Yooyu yëpp dina changer ji. Mais le problème, c'est que ñu fexe ba mu changer ci anam yi gën, moo gën mu changer ci tasaaroo.
Xam nga, man boo gisee, Alaaji Assane, politique toujours sama, bon, c'est vrai, sama dimension politique am na spirituelle, parce que man keppaar gi ma yaroo la. Man keppaar gi ma dugal ci politique day keppaar gi ma dugal ci diine. Man Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fi laa yaroo. Mu doon politique di nitu diine. Loolu mooy dafay feeñ ci man. Néew ma dama bëgg Sénégal nekk république islamique doon déedéet, mais sama gëm ne, Alaaji Assane, Yàlla lim nu digal lépp lu baax ci noonu la. Lim nu tere lépp lu bon ci noonu la. Ma jàpp ne nag Yàlla moomu, maanaam digal nit ñi lu baax, tere leen lu bon, ni mu waree sëriñ bi la waree kii def politique. Parce que nag li nu war a tax a jóg mooy defar nit.
Dëgg la.
Mais nag bu fekkee yow da ngay politique te jariñoo nit ñi mooy sa yitte, da nga naan politique demul àlaxira. Bu ko defee nga mën a wax lu du dëgg, mën a sàcc, mën a loolu lépp, te loolu moom ku ko def danga ko lijjante ak àlaxira.
Très bien. Ma fàttali ni seen émission Yoon Wi ngeen di teewlu, Moustapha Diakhaté ngeen àndal, du ma leen ko présenté, sauf que léegi nag moom daa yebbeeku mbubb yi, dindeegul nationalité ba léegi sénégalaise, mais dindi na lépp luy parti que luy méngoog moom ci wàllu melo. Keroog wala démb sax, démb laay wax, ci palais de la République, candidat yi ñu duppee ay candidats yu ñu recalé, ci ñoom ñu jàpp ne contrôle gee baaxul rek, ndax wax dëgg Yàlla ñoom comprendre nu ni Conseil constitutionnel di liggéey ak logiciel am ak yeneen. Gisee ak njiitu réew mi, yow jàpp nga ni d'abord gisee boobu mën na am solo genn gi, lan mooy enjeu yi loolu?
D'abord man li ma jàpp mooy gise bi ci boppam, Alaaji Assane, c'est un scandale. Alaaji Assane, ñooñu daal la ñu bind, dañu bind benn lettre jox ko président Macky Sall, ne ko dañoo bëgg nga weñ loxob Conseil constitutionnel pour mu dellu siwaat ci parrainage bi. Mooy lan? Violer constitution bi, parce que jëf des dogalu Conseil constitutionnel day imposer wu même au président de la République. Benn, ñoom ñu ne Conseil constitutionnel dañoo sàcc seen i élection, seen i parrainage. Ma jàpp ne ñoom démb bis bi ñu demee palais, DIC la ñu waroon a yenn wala sûreté urbaine, ñu enquête leen pour diffusion de fausses nouvelles ak diffamation contre le Conseil constitutionnel. Benn. Mais bi ci gën a garaaw mooy la présence du PDS. Ñoom ñu ne Amadou Ba ak Abdou Latif Coulibaly, premier ministre, secrétaire général du gouvernement, ñoo corrompre ay magistrats pour ñu invalider la candidature de Karim Wade. Ñu wax loolu, président de la République waru leen recevoir. Pour moi, c'est inacceptable, parce que benn président xelam warut a xalaat jéem a fokkaat weñ loxo Conseil constitutionnel. Ñaar, bu fekkee sa premier ministre ak sa secrétaire général dañ leen a jiiñ ne dañoo corrompre Conseil constitutionnel, ña ko wax police la ñu war a dem indi preuve la ñu jàppalante leen ko. Donc moi, je condamne et de la manière la plus ferme audience bi président de la République accordé les 44 recalés wala les 45 tudde seen bopp les spoliés des parrainages, maanaam ñi nga xam ne Conseil constitutionnel dafa sàcc seen parrainage. Ñooñu président de la République warut a toog ak ñoom.
Maintenant
DIC la ñu waroon dem wala sûreté urbaine.
Ñàkk réaction Conseil constitutionnel gi wala ni nga ko waxee la justice, nan nga koy tekkee? Est-ce que Sénégal tollul foo xamante tamit nag, xam nga nag yaa l'esprit et la loi quoi.
Oui.
Réew mi na toll foo xam ni bañ a yokk ci xar mi karaw moo gën.
Xam nga, non, c'est vrai. Xam nga, Alaaji Assane, Conseil constitutionnel mënut a tontu parce que Conseil constitutionnel du wax. Conseil constitutionnel bind lay def.
Non, réew mi sax moom lu ko doy soxla nag, sëñ Moustapha.
Xam nga ñoom dañu tuumaal, xam nga ba ñoom, parce que boo liree décision Conseil
Non, c'est grave la déclaration. Je l'ai
Conseil constitutionnel li boo gisee kenn ku ne ci ñoom, la tax say parrainage ñu dàq ko, wax na la ko, wax na ko sa mandataire, wax ko sa informaticien. Bu leen ko waxee, kenn du teg baat bu ñu génnee di wax safaan ba. C'est-à-dire yow bu fekkee da ngaa mënut a defari parrainage, ñu say parrainage baaxul, boo génnee waroo wax safaan. Li ci des nag mooy, Alaaji Assane, ñoom ñi fan la opposition bi nekkoon wala classe politique bi Conseil constitutionnel ne damay créer commission pour contrôler les parrainages? Parce que loolu c'est DGE moo ko war def, politiciens yi ne wóoluwuñ ko, nañ ko jox Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel génne benn commission ne ñii ñooy contrôler les parrainages. Conseil constitutionnel génne beneen décision ne moom am na logiciel boo xam ne ci lay contrôler les parrainages. Ñoom fan lañ nekkoon? Lañ waroon def mooy vérifier logiciel bi ndax ba xam nu mel, waaye duñ toog ba indi seen yëpp, logiciel bi mënul gis.
Est-ce que jox nañ leen l'opportunité?
Mais dañ ko war a laaj.
Loolu mooy wax ji.
Dañ ko war a laaj. Xam nga le problème mooy doo ne patt ba jaan romb la ngay dóor ci watis bi.
Maintenant aussi, est-ce que sama machine mënut a lire sa clé USB rek war na mën a tekki tam nga dàq nit ñi?
Xam nga damay dégg sax ñu naan 900 000 Sénégalais yi nekkuñ ci liste fichier, c'est pas vrai. Xam nga Alaaji Assane, Assane nga tudd, ñu di ko binde A2SANE. C'est-à-dire bu fekkee logiciel bi dañ ciy bind Assane bi defuñu ci E. Suñ ko dugalee ci clé bi, Conseil constitutionnel du ko mën a gis ci fichier électoral bi. Parce que du am correspondance, c'est-à-dire les correspondances, tur yi nekk, tur yi, sant yi, date de naissance yi ak dam tuddati date d'expiration du casier de la pièce d'identité dafa war a nekk conforme ak li nekk ci fichier électoral bi. Su fekkee amul conformité, Conseil bi daan la gisuma, newul gisuñu ko. Maintenant ñàkk a am conformité goo ca nekk nag, mooy lu bari ci ñoom ñi ñu koy bindee moo baaxul. Maintenant nit ki nag su fekkee da ngaa
Léegi nu ñuy xamee ñàkk conformité? Le fichier qui est là comme un fantôme là, kenn gisu ko.
Non, xam nga dama li ma sànq dama Alaaji Assane.
Est-ce que ñoom mënuñu am accès ci fichier bi? Mënut a nekk.
Xam nga Alaaji Assane, loolu aussi accès ci fichier boobu, loolu moo gën a dangereux ci li politiciens di laaj. D'abord yoon tere, yoon may na leen ko, mais 15 jours avant le scrutin. Démb dégg naa ñu wax yooyu, mais kenn mënu leen ko jox. D'abord les 20 lañ koy jox, te bala ñu leen ko jox bu desee 15 jours, parce que loolu la code électoral bi. Xam nga Alaaji, dama la wax ne la boo bindee Assane Gueye, bind bañ cee def E, soo dugalee clé bi ci machine bi du ko lire. Parce que Assane muñ bindee bu sans E, bu sant Gueye, am sa date de naissance, sa lieu de naissance, sa carte, Assane moomu.
Amul.
Assane ji dafa am E. Buñ ci dindee E bi, logiciel bi du ko mën a gis. Su boobaa dañ la koy delloo, mais yow yaa ko bindee nu baaxul. Kon encore une fois dafa war bu fekkee yow da ngaa juum nga nangu sa juum, mais malheureusement kenn ku ne ci ñoom, li tax ñu invalider sa candidat, sa parrainage, conseil constitutionnel wax na la ko, wax na ko sa mandataire, wax na ko sa informaticien. Bañ leen koy wax teguñu ci baat. Kenn moo fa protesté, moo fa contesté, ñu xoolaat ko mu am dëgg. Kon encore une fois ñi nga xam ne bu leen conseil bi, commission bi ne li ngeen indi baaxul, ñu génn ne pat, bu ñu génnee nag dem ci média yi di xas conseil constitutionnel, loolu c'est inacceptable. Man nag ma jàpp ne nit ku tuuma ju toll ne ji ñu teg conseil constitutionnel ne dafa sàcc suñu parrainage, li ñu leen teg ne dañoo def corruption, muy waa leen waa PDS jiñ, ñooñu def loolu, président Macky Sall warul leen woon a recevoir.
Mun nañu wax également ni tuumaalu ñu ko, dañ ko soupçonné, moo tax ñu demander une commission d'enquête. Justement pour Assemblée.
Mais loolu c'est encore plus grave. PDS bu ñu nee Amadou Ba la ci Coulibaly ak tudd ñoo tuddi nit ne ñoo ko def corruption, PDS moo war a indi preuve yi. Commission d'enquête parlementaire waru ci dugg. Li gouvernement waroon def, le procureur de la République moo leen waroon a convoqué, yóbbu leen DIC wala sûreté urbaine, ñu indi seen i preuve yi ñu wax. Bu ñu ko amul, ñu tëj leen ci kaso bi. Dafa yomb trop nga wax sa tëj penc ba noppi naan nañ wut ko commission d'enquête pour wax ba xam ndax li ma wax dëgg la am déet.
Bu ko defee ñu ne Sénégal réew démocratie, des recalés emprisonnés.
Mais non, xam nga tëj ak recalé dafa bokk ci démocratie. Parce que démocratie maanaam mooy loo xam ne bu la nit ki tooñee, ngeen dem ci yoon, boo ko yeyee, ñu sañ ñu war laa tëj. Parce que nag réew boo xam ne boo tooñee duñ la tëj ndax da ngay politicien, moom réew mu yàqu.
Très bien. Moustapha Diakhaté, en tant que politicien, est-ce que jàpp nga ni démarche bi c'est une démarche très politique wala erreur la?
Non, xam nga d'abord ñoom ñaanuñu audience président. Kon ña ko ña créé audience bi, xam naa ne pare lañ nekk. Def nañ une faute monumentale. Ku saaga conseil constitutionnel, takk takk accusé leen de corruption.
Ah bon? Ñoom Binduñu lettre ne dañu bëgg.
Déedéet, dañoo bind seen déclaré adressé au président de la République pour wax ko ne ko mu dugal loxam weñ loxam conseil constitutionnel pour ñu xoolaat nu mu tuddati, comment ça s'appelle, pour ñu xoolaat parrainage bi. Loolu d'abord constitution bi da koo tere. Ñoom ñaanuñu audience, ñoom ci palais bi ñoom ñoo réglé, ñoom ñoo leen à la limite convoqué. Ma ne ña ko def, def nañ faute bu rëy rëy, parce que ku saaga conseil constitutionnel, def des diffusion de fausses nouvelles, diffamation, diffamer le conseil constitutionnel, ñooñu président de la République woon ñooñu li ñu wax seen place, c'est la DIC ou la sûreté urbaine, ba xam ndax li ñu wax bu dul dëgg ñu tëj leen ci kaso, parce que li ñu def c'est extrêmement grave, dafa yomb trop. Ay mag yi jëmm yoo xam def nañ carrière pendant 35 ans, di ay kilifa, ay gone yu tuuti naan leen dañ leen a corrompre, ñu bëgg ko bàyyi mu jàll noonu, c'est inacceptable. Moi je condamne fermement cette audience là, parce que président bi wërta toog ak ñooñu. Wërta toog ak ñooñu parce que li ñu wax dafa grave.
Voilà. Kaawu Karim Wade, vraiment am nañu jàpp ne quand même matu ko woon gàntal gi, wala yow da nga naan rek c'est la loi est dure, mais c'est la loi.
Non seulement la loi est dure, mais la loi, c'est la loi d'Ablaye Wade. Xam nga 1992 bi ñuy defal code électoral bi, code consensuel bi, parti socialiste ñoo indi proposition boobu. Bi mu ñëwee, Ousmane Ngom mi nag présenté woon PDS ci commission cellulaire bi, dafa jóg dem seeti Ablaye Wade ne ko: "Ah frère secrétaire général, waa PS indi nañ proposition bi ne ko amul ku nekkul candidat, ku nekkul français, ku nekkul sénégalais exclusivement mënoo nekk candidat." Parce que Ousmane Ngom li mu doon def xam na ko, parce que Ousmane Ngom Ndar la dëkk. Jamono yi fi tubaab bi nekk, ñu juddoo woon Ndar, Rufisque, Gorée ak Ndakaaru, ñooñu ay français lañu woon. Après avec la loi cadre bu Lamine Gueye lañ ko yaatal ba sa yéen Thiès waaye ñun Bawol Bawol yi ñu nekk citoyen français. Mais c'est-à-dire ñi judd avant l'indépendance, ñëpp ay citoyen français la woon lañ. Kon Ousmane Ngom bi ko waxee Ablaye Wade, Ablaye Wade ko loolu garawut. Ablaye Wade bi mu nekkee président de la République, moom moo jëlee affaire bi ci ab ci conseil, ci cour, pardon, code électoral, dugal ko ci constitution bi. Ba mu koy dugal ci constitution bi boobu, en réalité il a posé l'acte buy génne doomam pour mu nekk candidat la. Maintenant le problème, Alaaji Assane, Karim Wade tànnul Viviane Wade pour mu nekk yaayam, tànnul Ablaye Wade pour mu nekk baayam. Waaye nag su bëggee nekk président de la République, war naa respecter li ko constitution lii mu mujjee. Da ko waroon def bu yàgg. Boo gisee nag man ma jàpp ne Karim dañ non seulement waruñoo candidature warut a jàll, parce que 2019 daa waatoon ci nga ñëw bàyyam ne benn nationalité la am. Te waxu dëgg. 2025 24 bii mu giñaat Ne benn nationalité am te waxut dëgg. Ñaari fen yi koo ferum réew waroo nekk foofu candidat à l'élection présidentielle. Moi, je félicite le Conseil constitutionnel d'avoir invalidé la candidature de Karim Wade.
Doublon yi également, finalement il y a beaucoup de problèmes nag tam. Loo ci mënti dégg nag, wax dëgg Yàlla, parrainage gii, ku ne xam nga ne bu système bi parfait woon wala mu jege parfait.
Non, fan la imparfait? Xam nga Alaaji.
Non, je veux dire que on parle de doublon.
Non, mais non, il y a deux types de Non, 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 xaaral ma, il y a deux types de doublon.
pour un fichier invisible.
Doublon interne mooy nga bind Assane Gueye ñetti yoon pour def le remplissage. Kooku da koy gis ñu génne Assane Gueye ñetti yoon bi def bàyyi ci benn. Beneen li ñuy wax mooy doublon externe, mooy koo xam ne da ngaa jël, da nga ko maanaam parrain boo xam ne da nga koo bokk ak ñu bari. Foofu la débat bi war a nekk, Alaaji Assane. En réalité, ñu bari na ci ñoo xam ne di maanaam dañoo jël fichier électoral bi di recopier. C'est-à-dire yow li nga recopier nag, bu ko keneen recopier, loolu mooy indi doublon interne externe. Aussi simple que ça.
Maanaam dañu doon tricher. Demuñu
Bien sûr, c'est des tricher. Ñenn ñi dañ non dañ ñenn ñi dañoo tricher.
Ah bon?
Ñenn ñi dañoo jënd. Te ginnaaw nag ñi jaay parrain moom, ku ñëw ñu jaay la.
Kan moo def signature yi à côté kon ku signé?
Su signature yi, Conseil constitutionnel amul moyen yu mu ko vérifier.
Mais c'est grave ça.
C'est grave, loolu problème bi. C'est-à-dire le conseil n'a pas les moyens de vérifier les signatures yi nekk ci papier. D'abord, le conseil ne vérifie pas les papiers, daf ko bind. Boo xoolee décision bu mu décision numéro 2 bi, da ciy bind ni article 15 bi da ci ne moom mi ngi vérifier ci logiciel lay vérifier. Loolu kon li muy vérifier mooy la version électronique lay vérifier. Donc da ngay gis koo xam ne day jël fichier.
Mais ñu nangu kon ne arbitrage bu leer, on n'a pas cette garantie là.
Mais non, ah kay, xam nga conseil daf ne man ci version électronique bi laay defee samay vérification. Yow Alaaji Assane, su fekkee yow da ngaa jëw jënd ay fichier, ay parrainage, wala nga recopier ay parrainage, bu keneen defee li nga def, mais bu sooree ñoom bu la jëkkee déposé, soo ñëwee topp ci moom da ngay. Maintenant xëy na li ñu waroon def mooy wut benn dispositif boo xam ne clé yëpp la ñuy dugalandoo. Su ko defee tous les doublons ñu supprimer leen. Te bañ a yem foofu, ñu instaurer maintenant dans le code électoral ay sanctions ci ñi nga xam ne dañuy maanaam dañuy jaay parrainage wala ñuy recopier ay parrainage. Mais malheureusement liberté woon mooy gis nga Alaaji Assane, politiciens yi seen wax a bari rek. Waaye kenn ku ne ci la la tax ñu say parrainage ñu dindi ko. Conseil constitutionnel wax na la ko, wax na ko sa mandataire, wax na ko sa nu mu tuddee, sa informaticien, te teguñu ci baat. Bu ñu génnee nag, au lieu ñu assumer seen carence, seen incompétence, ñu bëgg ko wutal kuñ ko xëpp. Mais Conseil constitutionnel moom deful leen dara, parce que waxoon na leen ne logiciel bi may man, logiciel bi may vérifier maa ko defar sa bopp, dañ ko waroon laaj booba vérifier ko, mais defuñu ko.
Kon gisee yi ca palais baak ñiy jàpp éventuel record ak yëpp béy wee na mbuus. Par quel mécanisme la ñu mën a delloo ginnaaw ci
Report moom mënut a nekk. Xam nga durée mandat ak nombre mandat, constitution bi da cee wax ne mënu su ko soppi. C'est une loolu ñoo clause d'éternité. Xam nga sëñ Bla daa mas a recevoir waa SUDES. Ñu doon ko ñaan njëkk pour mu wax ak président Abdou Diouf pour yombal, pour ñu mën a dialogue. Sëñ Bla bi mu leen dajalee ñoom ñëpp, SUDES ak président Abdou Diouf, ci benn néeg Touba. Daf ne leen, daf ne SUDES bu leen laaj Abdou lu mënta joxe. Ne Abdou Diouf bu leen bañal luñ mën a ne. C'est-à-dire ñi bëgg président la dellu siwaat ci pare ci maanaam bañ loxo constitution, ñi ngi koy laaj lu mënut. Maintenant nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg report. Am na ñoo xam ne même bu ñu doon violer constitution ci société civile bi ak yenn opposant nañ ko def ngir Sonko nekk candidat, jaral na leen ko. Am na ñu nekk APR wala Benno ñoo xam ne bañ candidature yu mag am Amadou Ba bi jàll, jaral na leen ñu violer constitution bi pour reporter élection yi pour wutaat beneen candidat. Ñaar ñii ñëpp, kenn ci ñoom Macky Sall waru ko déglu, waru ko topp.
Donc il faut respect sur les principes républicains.
Mais bien sûr. Mais bien sûr. Xam nga Alaaji, xam nga dama wax ma ñaan Alaaji, xam nga Sénégal dañu naan politique di mu laa xam nga yow man yow ku la mën a jiite julli, su tàmbalee di julli, bu dee julli gu ñuy dégg tëri te tëriwul Fatiha, da nga ne ko subhaan la ak ku mën a doon. Politicien nag loolu dañ ko bañ suñu biir. Man encore une fois, cette affaire là de report mënta nekk, loi bi da koo tere. Refaire le maanaam Conseil constitutionnel li mu def ba noppi dindi ko mënatu la nekk. Béy way na mbuus. Nous sommes le 25 janvier 2024, le 25 février les Sénégalais bu ñu xëyee dañuy wote yi, un mois ci des. Kon soppi xajatu fi.
Très bien.
Maintenant kon boobaa ñi nga xam ne dañoo bëggul xëy na Amadou Ba nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, nañ xam ne béy wéy na mbuus.
Oui.
Waaw, béy wéy na.
Ñooñu seen bopp leen tax a jóg kon.
Mën naa nekk, mën naa am sax xëy na mën na am nañ droit. Xam nga d'accord naa nit ki contre nit ki, mais li ma gëm rek dama toujours dama ne gis nga Macky Sall, Yàlla daf ko baaxee. Moo nar a nekk deuxième président buy jógee ci nguur te doo folleeku. Senghor defoon na ko, folliku dafa demal boppam, waaye bi muy dem nag amoon na pexe ki wut ki ko remplacer. Macky Sall bokku ci élection yi, mais amul maanaam yoon mayu ko mu wut ki koy remplacer. Mu tànn nit ne kii laa def sama candidat. Ñoom ñëpp, waa Benno ak waa APR, nañu xam ne bu Amadou Ba échoué, li muy tekki mooy Sénégal doyal nañ ci Macky Sall. Loolu lay tekki.
Donc du doon defetu Amadou Ba.
Déedéet.
Am Macky Sall, Yàlla baaxee na ko, moom dina jóge ci élection te du su ko folli. Loolu réglé na ko ba pare. Waaye bu Amadou Ba perte, défaite politique lay doon ci côté, parce que la muy tekki mooy BRT, PSE, TER, Ila Touba, Sénégalais yi doyal nañ ci Macky Sall lu ko jege. Kon encore une fois, loolu jàpp naa war naa tax ñoom, même bu ñu kontaanu ci Amadou Ba, ñu xam ne li wolof naan luppum ndey lu mu lax-lax ci la doom jey toog. Ku amul yaay nàmp maam. Amadou Ba mooy seen candidat, ils n'ont qu'à le soutenir pour mu gagner, parce que loolu mooy ndamul Macky Sall.
Mais est-ce que lupp ba lax sax dafay am? Ñoom bu fekkee ni danoo gis ne tànneef bi jaarul yoon, nan indi seeni argument, ñi indi argument compétence teg. Xam nga mbir mi au Sénégal dafa war a dem ay débat d'idées, ba ñu doon ay mbiri nit ak neex na ma ak iñaananteeg yooyu.
Non, xam nga tànnee ni moom, ñoom ñoo ne Macky Sall tànnal no.
Waaw.
Moo ne ñoo ne Macky Sall tànnal, bu leen jox proposé woon ku mën a doon. Kookaay seen dañ caa war a topp. Kon encore une fois, pour man, cette affaire là est réglée maintenant nag. Bon, am nañu sañ-sañ, ku mu neex ku ne bu la neexee nga d'accord wala, waaye nag daa xam naa mbirum d'accord ak bañ a d'accord.
Non, boo d'accordul sax da ngay génn. Man xam nga nag, man ñi njëkk ña génn ca njëlbeen ñoo ma gënal ñi ne ci biir di yàq.
Mais bien sûr, parce que loolu mooy assumation quoi. Mais jàpp naa ne li am tëbër mooy képp koo xam ne yaa ngi jéem a galgal Amadou Ba pour mu bañ a jàll, na nga xam ne na mu tuddati sa ya xeer yu ngay sànni, ci Macky Sall nga ko jëmale. Parce que nag bu fekkee mag Amadou Ba faluwut, la muy tekki te war ko tekki ci ñoom ak Macky Sall mooy en fait coow li muy bari bari, 12 ans yi mu fi def, Sénégalais doyal nañ ci moom ak lu ko jege. Je crois que lu mel noonu war nañ ko mën a éviter. Maintenant bu fekkee dañu am ay contradiction, am na ci loo xam ne du ma ko wax fii, parce que man Yàlla dimbali na. Président bi muy tànn Amadou Ba, man wax na ma ko avant mu di ko wax Amadou Ba. Wax na ma lu tax mu tànn ko.
Malgré l'impression bu ñenn ñi am ne moom dafa mel ni daal moom it daal jàppalewul Amadou Ba.
Non, xam nga aussi. Président mu dawa du àtte xeex, mais da ngay comprendre, c'est-à-dire am na nu mu doon defee. Ñu ne Macky Sall day ëmb Amadou Ba. Am na nu muy defee ñu ne du jàppale wu ko. C'est très compliqué. Maintenant, problème mu Amadou Ba, c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ab candidat boo xam ne parti bi la tànn ak na mu tuddati coalition bi la tànn yilifoo leen benn. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal candidat bi nga xam ne moo la tànn muy président de la République, moo nekk président de la République ba pare moo jiite coalition. C'est très compliqué. C'est-à-dire que maintenant li nga xam ne man moom laa jàpp rek mooy président moom moo tànnal boppam Amadou Ba. Te li tax mu tànn ko moom xam na ko. Li ma wërta wër mooy lépp lu mu mën a def pour mu am ndam dana ko def. Loolu man xam naa ko. Maintenant nag ñoom seen bopp nag ñoo war a moom ci boppam surtout, parce que gis nga Alaaji Asan, dama mas naa ko fi wax sa benn politicien bu ma mas a seeti, bu ma amoon jafe-jafe Abdoulaye Wade, damay bañ a tudd tur yi. Dama ko wax ne ko président Abdoulaye Wade dalaa jox ab banc nga def ko fa tey. Ab banc nga def ko fa tey. C'est-à-dire Amadou Ba moom ci boppam nag moo warul tàyyi ci képp koo xam ne jàpp na ne ci njabootu Macky Sall la nekk. Même bu ko doon kooko doon saaga, mu seeti ko. Parce que nag xam naa ne encaissé ak gérer moom leçon la boo xam ne kuy def politique mën ko jàng ci Macky Sall. Defu ko problème. Encore une fois, loolu am na ci loo xam ne côté Amadou Ba.
Loolu tam da ngay conseil ñi ko jege ñu bañ ko wutal ay noonu également. Xam nga nit ñi tam dañuy yàkkamti nga féewaloo nit ba ñu gën a yàq diggante yi.
Lu mel ne xamee ay Mambay ak Mambay nii la ko Yàlla bindee. Man Mbaye ba ma koy xam booba ñii yëpp xamuñu ko, booba il était avec Idrissa.
Waaw, moom it nag war na gën a calme tuuti nag, parce que au-delà de la personne de Mame Mbaye Niang, on parle de parti politique, de discipline de parti.
Waaye mais Alaaji Assane, nit ki Mame Mbaye ni mu mel nii, nañ ko ñaanal mu gudd fan, noonu lay faatuwaale. Mais encore une fois, pour man damay positiver toujours. Xam nga may sama doom la, parce que man papam lay moromam.
Non,
mais moom ci boppam il m'appelle mon fils. Pour vous dire, donc vraiment ñu doy ñu am nañu relation yooyu. Maintenant li ma jàpp mooy Amadou Ba moo sasoo, moo war a sasoo moom. Bokk ci sasu sa li muy bay. Mooy njabalu Macky Sall gi mu def ko benn dànk. C'est-à-dire li ko Macky Sall jox mu jàppe ne du ab fauteuil banc la, mu dugal ci ñëpp. Koo xam ne wax na même nu mu mën a def ba toog yow mu toog yow. Parce que en fait man yooyu dama ko daan wax, dama naa ko, dama tuddal naa ko suuf ne ko diw ak diw ndax il faut travailler avec ñoom.
Olof dina wax bañ du ma sa bëgg de. Gis nga, quand je suivais à la télé seen cérémonie d'investiture la, xaw ma nu ngeen ko mën a tuddee, kenn xamul sax cérémonie lan la finalement. Kenn xamul dañ doon cérémonie pour investir Amadou Ba wala dañ doon cérémonie pour sargal Macky Sall. Finalement da ngay xool kanam bi ak ñoom waa APR, yéen li leen dal jàmm la.
Waaw, non, xam nga am na ci loo xam ne man du ma ko, parce que cérémonie bi man seetaan naa ko télé, mais en réalité c'était pour rendre hommage à Macky Sall. Et je crois que c'était pas l'objet. L'objet c'était d'investir le candidat. Moi, j'aurais bien aimé que le président de la République jël parole sur le candidat, wax ci moom.
Wax wax wax, jaay ko, jaay ko d'abord.
Mais
parce que jaay ko coalition, jaay ko réew mi.
Ñu baal ma, jaxasewu ma leen, dañoo sentir woon sax camaraderie foofu, c'est-à-dire que des gens du même parti.
Waaw, d'accord,
am xew seen biir, toog mel ni ñu ne ci dëj.
Non, xam nga APR nag, dama ko mas wax naa ko fu ne, boo bëggee seet ñaari nit ñu bañante moom, boo bëggee seet ku bañ ko bokk APR.
Vraiment.
Da ngay dem ci APR. Maanaam bañante moom dafa yaatu trop ak i ab ay nit ñu ne ci biir nag di ay manœuvres yoo xam ne lépp lu ñu bokkul yàqu ko, loolu dafa am. Maintenant li ma jàpp nag mooy ki nga xam ne moo tànn Amadou, parce que nag bay wéy na mbuus de. Fi ñu toll li ñu sombi moom nañ ko naan. Beneen candidat moom mënatu la am. Te jàpp naa ne bu ñu fi caaxaanee ñoom ba Amadou Ba bañ a gagné, nañ xam ne la muy tekki mooy Sénégal dafa doyal ci Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar. APR que TER yeeg BRT yeeg Ila Touba yi nit ñi gisatuñ ko. Loolu nag jàpp naa ne ñoo ko war a te man gëm naa ne wax dëgg Yàlla président moom bi mu tànn Amadou Ba am na la tax mu tànn ko. Moom xam na ko te jàpp naa ne loolu mi ngi ci Amadou Ba, nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla war naa mën a yorum réew.
Léegi nag yaa ngi ne béy wee na mbuus également, moom comme jël nañ ko ba daal di ko, bon, xaw ma du ma wax bi benn terme mbëri parce que day xaw a kilifa la, mais au moins daal solal nañ ko ni mbër war a solo ba ne ko sërëx ci biir géew bi, moom it na xeex nag.
Waaw, mais
Na ko def tëggu semmiñ nag, na ko def tëggu semmiñ, neex benn wala naqari benn.
Xam nga nit ku ne da nga koy xam boo xamee li ni muy dox. Xam nga Amadou Ba dafa am benn logique bu muy doxee. Daf ne moom Sëñ Muntaxa da ko ne kilifa da nga koy bàyyeeg sa bopp, bàyyi ko boppam. Maintenant Sëñ Muntaxa moom daa bàyyi woon ak boppam ak i mag, ay baayam ak i magam. Bàyyi leen seen bopp, bàyyi leen ak seen bopp, bàyyi leen moom jox, bàyyi leen seen bopp, bàyyee boppam ak ñoom. Ndax loolu mën naa nekk ci politique. Amadou Ba loolu moo nekk pour moom kilifa da nga koy bàyyeeg boppam, bàyyee ko sa bopp. Maintenant nag loolu boo xasee am, li ma jàpp mooy kilifa gi nga xam ne moom moo samp mbër mi gemb ko. Man li ma gëm mooy Macky Sall moom dana fexe ba Amadou Ba gagné élection. Te nag bon, ak lu coow lu bari, Alaaji Asan nag, boo jëlee le 25 janvier 2000, fii Amadou Ba toll, Ablaye Wade tollu ko woon. Li mu yor ci doole. Boo jëlee le 25 janvier 2012, fii Amadou Ba toll, Macky Sall tollu fi woon. Kon jàpp naa ne yor na ay atu pour mën a gagné. Maintenant doon yor nguur taxut a gagné, parce que nag ñaari alternance yi fi am, ña ko ña falu ñëpp kenn bokk ci nguur.
Dëgg la.
Kon encore une fois moom jox nañ ko jumtukaay, il a un puissant, comment il s'appelle, Une présente quoi, appareil.
Appareil.
Il a un tactico-politique électoral. Parce que Macky Sall moom 2007 ba léegi ñàkkul élection. 2007 ak léegi élection yi mu dugg yu ne gagné na ko. Kon encore une fois je crois que am na atu yu mu mën a gagné. Loolu te ñoom nañ ko xam ne at maanaam même gagné xeex Amadou Ba moo gën a ñoom ci ñoom gagné perte di xeex keneen. Nañu laaj waa Parti socialiste. Et là il se termine par li sëñ kii sëñ Fallou daan wax. Naan nguur li leen jig mooy juboo. Am na lu Cheikh Anta Diop teg, daf ne ànd maanaam bokk ci lu rëy moo gën yor lu tuut. Je crois que logique bu boobu moo mujjee wax, maanaam bokk ci lu rëy moo gën yor tuut, noonu la Macky Sall yore woon APR, yore ko Benno ba am ci ndam yi mu ci am pendant 10 ans, muy la 12 ans, muy la coalition la plus vaste, la machine, l'appareil politique la plus puissante, ba jox ko ndam yi mu ko jox. Je crois que seen ñoom ñëpp la ñoo war a donn fexe ba logique boobu gondini, mais bu kenn ku ne la bëggee yor lu tuuti, nañ xam ne seen ñoom ñëppay ñàkk.
Man li ma jaaxal mooy APR ni ñu léejee ci biir mbootaay gi Bennoo ak yeneen parti yi ñu ko séqal, ni ñu naree nangu ñoom ñoo ñu gën leen gore ne pat noppi ñoom.
Waaw Non, xam nga loolu aussi jàpp naa ne ci formation politique bi moo ci feeñ. Parce que appareil du parti bu ma ko waxee nag, Macky Sall mere ba tëdd suuf. Appareil c'est une masse informe, du parti politique. Parce que boo xoolee même ñi ne dañoo bëgg a nekk candidat, appareil lañ jógee. APR rek lañ jógee. Alors que jàpp naa ne sëñ Mbaye Thiam, Aliou Ndoye, ñoom ñëpp wax dëgg bu leen neexee bëgg a nekk candidat. Mais kenn ci ñoom yëkkatiw sa ba loxo ne damaa bëgg. Dañoo ñoom la ñu wax Macky Sall ne ko tànnal nu. Dañ koo topp ba mu jeex. Ñi defut li ñu war a def mooy waa APR yi doon nekk ay candidat. Parce que nag liñ def du yëfu du waruñu ko woon def, parce que nag ñoom ñoo ne Macky Sall na tànn. Comme tànn rek dañ cee war a topp. Mu neex leen mu naqaree leen nag, parce que noonu la nit di doxee.
Kenn ci ñoom, Abdoulaye Diouf Sarr, maa ngi liir ci presse bi muy mu xaacu sax parce que dafa dem, xam naa yëf yi xamul lu mu koy nuru, gars yi mel ni ñu sibbiru, yëngatuwuñu, gisu leen ci terrain bi. Pendant que ce temps ñeneen ñi taxawal seen directoire de campagne di waajal.
Oui, man de li ma jàpp mooy war nañoo mën a créer, war nañoo créer au minimum 557 directoires de campagne.
Benn Bokk Yaakaar ne
Et dans chaque commune ñu am fa directoire de campagne. Ña mën a ànd ñu boole leen, ñi nga xam ne mënuñoo ànd ñu wutal leen nu ñu leen organiser. Maintenant nag teg un dispositif national muy superviser liggéey bi. Je crois que lu mel noonu muñ ko defee, Yàlla, man de personnellement Amadou Ba man moom yéen naa ko mu nekk président, parce que d'abord man moom laa jëkk xam sax ci ñoom président Macky Sall. Rawatina ci nag Macky Sall moo ko tànnal boppam.
Te nag la tax mu tànn ko, man partagé naa ko ak moom. C'est-à-dire jikko yi mu wax ne kii yor na ko ba tax mu tànn ko. Je suis d'accord avec président Macky Sall que en fait yor na jikko yooyu. Mais jikko yooyu le président de la République war a yor, parce que El Hadj Assane, réew mi dafa toll situation bu grave et que quel bu ku dal réew mi soxla na ko fi mu toll. Parce que nag on est au bord de l'implosion, te nag réew mu implosé moom dara jëru ko. Et je sais que Amadou Ba, il a les outils, il a le profil boo xam ne tax mën naa nekk un bon président. Maintenant nag il sera pas comme nu ma koy xëy na peut-être un révolutionnaire, mais quand même war naa mën a yorum réew daal.
Yoru leen exclusivité ak dal. De l'autre côté, beneen parti politique yi am nañu dal et tout.
Bien sûr, non, dans l'opposition il y a des gens très bons, hein. Moi j'en ai repéré au moins une cinq yoo xam ne jàpp naa ne ku leen dénk réew mën nañ ko yor.
Opposition boobu tiitoo leen?
Non, xam nga man, non, man xam nga amul ku may tiita ku ma man moom ginnaaw man bokkuma ci benn parti, ku falu baax na. Xëy na ci am na ñu ma bëgg ñu falu. Naan dama koy def hiérarchisé, c'est-à-dire ki ma ko gën a yéene am Amadou Ba la teg ca, mën naa ca teg ma ni Thierno Alassane Sall, Boubacar Camara extra.
D'abord, pourquoi Thierno Alassane ak pourquoi Boubacar? Ku ci ne nga laal ma ci
Non, mais parce que Thierno dama koo xam. Wóor na ma Yàlla, nit mën na koo gën a jëkk a judd waaye kenn gënu koo gore. Boubacar dafa am xarañ. Ku xarañ la. Et je crois que waxuma ne ku bu ma doon Amadou Ba man sama falo danaa fexe Boubacar Camara ma dugal ko ci sama dispositif. Jàpp naa ne xëy na ñoom itam xëy na bu ñu faloo dañ ko dugal ci seen dispositif, mais ñaar ñooñu moom dama leen a xam. Ñooñu ni bii des na mooy Thierno li nu gën a bokk. Mooy dafa am, c'est-à-dire li nga xam ne moo xawoon taal réew mi diggante 2021 ak léegi, damaa jàpp ne taxawaay bi ñu ci taxaw mooy taxawaay vrai républicain. Et ça vraiment lu ko jiit nag xamoon naa ko, muy as gor, di nit koo xam ne alal yóbbaalewu ko. Te nag am na fit. Jàpp naa ne Sénégal soxla na lu ko mel noonu aussi quoi. Mais malheureusement li ma doon wax ci élection législative, liste bi waroon na gagner majorité assemblée nationale, c'est mooy liste Aar Sénégal. Et malheureusement benn député lañ leen jox. Mooy tax na Sénégal yi ñaari booy xool.
Aar Sénégal kat dañoo nuyoo rek, gars yi daal leen diaboliser. Jiiñ leen lu ñu
Mooy li ñu leen waxoon naan dañuy liggéeyal Macky Sall, c'est pas vrai. C'est comme d'ailleurs li PDS wax bëgg démb naan Amadou Ba moo nekk ci ginnaaw Thierno Alassane Sall. C'est que daa xamut Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall mën naa bu defoon ne Amadou bu defoon ne ñu ci des, bu ko neexee mën naa nekk premier ministre. Parce que il a les qualités et les compétences pour ça.
Su ma sañoon entre candidats ñoom ñu naw leen de seen biir daal, parce que fii ku ne mën ngaa diaboliser sa morom nag.
Bien sûr.
Waaw, mais comme qu'il respecte les Sénégalais, bàyyi leen ñoom ñi def choix bi, ñu def le choix.
Parce que ren xam nga élection yi ginnaaw président bokku ci folli amut fa la am. C'est-à-dire loolu nit ñi li ñu soxlaa xam mooy la personnalité de chaque candidat. Mooy kan, fan la juddoo, fan la yaroo, lan la jàng, lan la def, ak lan la yéene réew mi. Loolu nag Alaaji Asan, médias yi moo yor boobu liggéey. C'est-à-dire que journalistes yi nañ bàyyi farfarloo bi te fexe Sénégalais yi xam ñi bëgg a yor 20, parce que 20 yooyu, kii prêter serment le 2 ci la nekk.
Dëgg la.
Le 2 février avril. Kii prêter serment ci 20 yi la nekk. Kon nag war nañu fexe ba Sénégalais yi xam ñan lañu, lan lañ jàng, fan lañ jaar, lan mooy seen i jaar-jaar, bañ a dugg ci jabal. Loolu journalistes yi mooy daal positif lay doon quoi, pour nit ñi xam ñi bu ñu xëyee di wote yi, ñu xam ni 20 yi kenn ku ne nga am loo ko xamal, loo xam ne soit dana tax mu doy la, wala du tax mu doy la. Mais dugg ci ay logique comme li nu fi daloon ci élection législative, ñu tudde ay Yewwi Askan Wi, nit ñi fali dof ak lu kenn xamul lu mu doon. Je crois que lu mel noonu nañ ko éviter, nañ ko
Waaw, mais en tout cas presse bi aussi, askan wi na xam ni du presse bee koy tànn la.
Non, presse bi du tànn. Xam nga loolu Ablaye Wade jàngoro ju mu bàyyi ci réew mi la ba mu ne journaliste yi ñoo waral alternance. Non, c'est-à-dire que presse bi li ko war mooy présenter nit ñi profilu candidat yi, nit ñi, seen personnalité ak seen programme. Loolu presse bi da ko war mooy organiser des rencontres, peut-être même pas des débats, mais journaliste sur kenn ku ne ñu xam fu mu dem, dem dëkkam, def fa enquête, ba xam mooy kan, fan la juddoo, lan la jàng, lan la def ak li mu yéene réew mi, lu mu bu ko defee li muy programme bi nag ñu soumettre ko ay boroomi xam-xam, ñu toj ko. Boo indee programme économique, ñu woo ay économistes yu maanu, ñu toj ko, ndax waa ji li mu wax ne yan na maanaam. Bu dee affaire mbay, ñu woo ay ñu xam mbay, ñu toj ko. Bu dee affaire sàmm extra, ba nga xam ne bu Sénégalais yi dégloo loolu lépp ba noppi nag, ku ci xëy ki ngay woteel dina leer nag, parce que nag Sénégalais yi président de la République la ñuy fal le 25 mars, Président de la République mooy kan?
le 25 février. Du lu ndaw.
Moom lañ dénk 198 000 kilomètres carrés, mu war koo garder. Moom lañ dénk 18 millions de Sénégalais wala 19. Moom la ñuy dénk armée, gendarmerie, police, tous les fonctionnaires. Moom lañ dénk mbay mi, sàmm mi, napp mi, njàng mi, lépp moom lañ ko dénk. Alaaji Asan, kooku boo koy tànn, doo fay, c'est-à-dire koo mënta may sa doom, bu ko bëgg a fal président de la République.
Du lu ndaw.
Loolu mooy bi gën a yomb.
Finalement, est-ce que xel warta gën a tànn ko xol? Waaye nag loolu moom mënu ma ko dindi ci.
Xel a war a tànn.
Ku nekk waaw.
Xel a war a tànn, parce que xol moom bëtu mbëggeel du gis melo.
Waaw, ba su bëggee du gis melo. Or ki xel buy tànn moom dana gis melo. Ki baax dina xam daa baax, ki bon da, mais bi no bu fekkee da ngaa jël sa xol, ki gën a bon mën nga ko baaxal. Et d'ailleurs, je crois que am na jaar-jaar yu ñu ci jaar ci réew mi. Sénégalais en réalité, xel, xol la ñuy gën a tànn ci xel. Moo tax yu bare bari politiciens di leen ko teg.
Ok, jàmm ji amuloo ci loo ciy ragal wala du doy ci réew mi de, parce que nit ñi tamit di dànkaafu rek, waaw.
Non, Alaaji Asan, 2000 la gënoon a metti 2012. 2000, 2012, 2000, pardon, moo gënoon a metti 2024. 2012 moo gënoon a metti, c'est-à-dire que élection yu ñu jëm yu ne amee jàmm mosul am Sénégal. Maanaam nag ay 40 yooyu ñu 44 yooyu ñu recalé, nañ dimbali nit ñi, bàyyi ñi ñu tànn ñu war a nekk candidat ñu wax ak askan wi. C'est-à-dire bu ñu parasiter la campagne, nañu toog noppalu, dimbali nit ñi. Président aussi, bu mu ko xelam xalaat ci muy recevoir genre nit yooyu, na bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ tànn te ñooñu dong ñooy nekk candidat, ñooñu wax ak askan wi.
Mais sëñ Moustapha, ñooñu dañoo am droit nag ñoom tam comme yow. Bàyyi leen tamit ñu am seen droit de contestation.
Déedéet, déedéet, Alaaji Asan, campagne électorale lañ jëm. Ñi am droit, benn droit fi am, ñi am droit mooy ñi nekk candidat.
Non, campagne bi le 4 la.
Déedéet, déedéet, Alaaji Asan, dafa Dafa ndànk rek.
Le 4 lay démarrer.
Yow jàpp nga ne parce que nit ki am na droit, bu duggee fekk jàkka yi julli, mu dugg ci biir di tërërëri.
Waaye am na droit bàyyi la sa jàkk dem ci beneen ilimaan.
Bu ko neexee. Waaye mënut a amul sañ-sañ dugg ci jàkka yi di tërërëri, di ñu ci ay imam di tari alxuraan, moom muy tari biibal. Donc c'est-à-dire que ñi nga xam ne duñu ay candidat, nañu bàyyi seen candidat yi ñu, parce que loolu àq bu ñu amal askan wi la. Parce que sénégalais ñoo soxlaa xam candidat yi. Ñi nga xam ne duñu candidat moom, xam leen ak bañ leen a xam ne amul njëriñ. Kon nag fa ñoom bu ñu parasiter campagne bi, nañu toog noppalu seen, c'est fini, mënatuñoo revenir sur le dossier, sur le parrainage. 20 yooyu, ki ñuy kii falu le deux, kii prêter serment le deux, ci ñoom la nekk. Nañ dimbali sénégalais yi ba ñu mën a tànn tànn gu yiw, tànn président de la République. Waxuma nag tànn faj mer wala mel, loolu amul benn njëriñ. Encore une fois, vraiment, man jàpp naa ne élection yi ni ñu ci jëmee nii mës am Sénégal 2000 ak léegi jàmm, maanaam parce que 2000, rappelez vous Assane, Alaaji Assane, lañ doon wax ñu naan comment il s'appelle, fichier carte électeur Israël. Xam nga waxoon nañ ko keroog ba Ablaye Wade demee deuxième tour lañ ci noppi. Macky Sall bi 2012 lu ne yekk nañ ko Ablaye Wade, day jël day fokk ci élection yi, mais ba mu demee deuxième tour lañ ci noppi. C'est-à-dire que nitu Sénégalais ñoo am bu élection jubee ñu mel ni ñu jëfur politiciens yi. Mais ren nag moom jëfur bi amagu solo, parce que nag vraiment pour le moment jàpp naa ne en tout cas début pré campagne bu calmé ne bu Sénégal bi mësu fi am. Kon encore une fois nañ ko defee ci xel, di wacc candidat yi ñu expliqué wu ñoom ñooy ñan, lan lañ yéene réew mi. Ñu def débat de fond, wut boroomi xam-xam soumettre leen l'analyse des programmes, wut boroomi xam-xam soumettre leen la personnalité des candidats. Su ko defee bu Sénégalais yi tànn, xam ki ñuy tànn ku mu doon. Loolu jàpp naa ne loolu, Alaaji Asan, presse bi rawatina war ngeen ci liggéey. Maintenant nag, xam nga seen liggéey bi aussi dafa rax, dafa lu ne la ci ne.
Dinañ góorgóorlu.
Waaw, dafa rax.
Dinañ góorgóorlu. Jërëjëf Diakhaté, jërëjëf.
Alaaji Asan, maa la war a gërëm ndax damay wax ne man ginnaaw waxal askan wi ak wax ak askan wi laa def muy sama mbir. Ku may jox micro man ngay dimbali.
Maa la ko Jërëjëf.
Yal na la Yàlla jàppale.
Loolu bokk na ci bëgg sa réew. Ku ci ne fa nga féete rek, doj wi nga yaakaar ni boo ko tegee dina bokk ci li yëkkati bâtiment bi nga def ko, pas jël doj di ko dóor sa morom. Président Moustapha Diakhaté la ñu àndaloon seen émission Yoon Week RFM. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ba alxamis ak jàmm, incha Allah.
Aile Samba dogata. Yaile Samba dogata.
Publicité sur RFM.